Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul nu. Kaana xubbu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam salwaahu an il ahzaani wa asaahu inda nakabaati, kaana shifaa jismihi in xumma wa dawaa qalbihi in xumma, aw kama qaala shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi, wa aydan shifaau qaalabi wa qalbi min nakaal Muhammadun salla alayhi dul jalaal. Mu dafa day leeral foofu rek ne Sëñ Tuubaa dafa bëggoon Seydina Muhammad, dafa bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko bëggoon bëgg goo xam ni mujj na mbir lu metti metti ak lu mu tar-tar, bu xelam demee Seydina Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam, mbir moomee di daal di woyof ci moom. Moo nekkoon li koy miisal, nga xam ne mooy tax mu fàtte xeeti njàqare yépp. Lu jafe-jafe tartar itam, Seydina Muhammad day doon mbég ci xolam moo xam ne day tax mu fàtte mboolem xeeti jafe-jafe yépp. Loolu nag ni ma ko waxee lu bari bari mooy ak bëgg noonu lay def ci nit. Nit ki li mu bëgg nii faaw mu da koy occupé, mooy da koy soxlaal wala si leneen. Ki nga xam ne dafa bëgg ay xeetu bëgg yu bare bare la. Am na ñoo xam ne bëgg suufe la ñu bëgg, mooy ñuy bëgg mbirum àdduna mi, lekk yeeg naan yeeg soxna yeeg ak yu deme noonu, yooyu bëgg suufe la. Am na geneen bëgg nag goo xam ne mooy bëgg Yàlla ak li jege Yàlla. Bëgg googu nag gu foor la goo xam ni ki nga xam ne da cee mos dara mën na koo dox diggante moom lu may moom. Moo tax nga gis ay nit ñoo xam ni nit Yàlla yi dangay gis ñu bari, da nga leen gis, dañu gis ku mel ne si Abdourahman ak ñeneen ak ñeneen, dañuy gis ñoo xam ne dañuy njëkkee ki mbiri àdduna yu bari ñu dëdd ko, lekk yi duñ ko lekk, yi nga xam ne moo neex ci nit ñi yëpp yooyu du leen neex. Li ko waral mooy ñoom Yàlla dogal ñu mos weneen neexit woo xam ne moo ëpp doole neexit yi nekk ci yi nu xam ni yu àdduna yi. Bu ko defee nag loolu ak bëgg moo koy saw. Nit ki nga xam dafa bëgg Yàlla wala mu bëgg yonente bi, te boo bëggee Yàlla bëgg yonente bi faaw nga bëgg Sëñ Tuubaa, boo dee ab murid wala nga xam ko. Bu ko dee bëgg googu nag day occupé xol. Mbir mën naa naqari lool, metti lool, nekk ci jafe-jafe, waaye xol bi day yëg mbég, doo yëg dara lu naqari, dangay yëg te mbégte, dangay yëg mbégte nekk ci jàmm, mel ni dara xewut. Loolu am na ay nit ñu ko Yàlla defal. Loolu nag léeg-léeg cofeel moo koy sabab. Sëñ Tuubaa nag dara wax ne moom cofeel gu mel noonu wala gu ko raw la am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li firndeel wax jooju mooy li mu wax ne shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Mooy shifaau jismi mooy sama yaram bu fekkee dafa wéradi, mooy tawat dugg ci, lu tawat ja rëy rëy ak lu metti metti, benn saafara la am, benn médicament la am boo xam ne moo koy saafara, benn garab la am. Garab gi mooy lan? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sifaawu jismi wa sifaawu qalbi, xol bi itam noonu, lum bari bari ay njàqare yu ci ne ak ay mettit ak ay tartar ak ay tiis, nit ki léeg-léeg dara du ko dal ni, waaye xolam day feebar, day am jafe-jafe, day naqari, du neex, loolu day am. Waaye nag loolu lépp nag genn garab laa ci am, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag wax na ko ci ay yoon ci biir mbindam. Foo bayit bi ma wax ni mi ngi ci xasida gi ñu tuddee Fatxul Fattaax fii madxil miftaax. Waaye waxaat na weneen bayit woo xam ne mi ngi ci xasida googu ba tey, wax ne shifaau qaalabi wa qalbi minnaka al Muhammadun salla alayhi dul jalal. Mooy shifaau qaalabi mooy sama xaalab, mooy ndab li ëmb ruux, mooy jëmm ji rek, mooy gis mi.
Qalbi ba tey moo xol bi la ma waxoon fee, mooy daal saafara si yaramam wala saafara si xolam lenn la, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii ci àdduna rek dangay gis ñoo xam ne dañuy bëgg ak jigéen wala dara, mu occupé seen dund gépp ak seen xol, nga xam ne seen xel yépp ci lañ koy def, seen lijjanti yépp ci loolu lay jëm, seen wax jëpp ci loolu lay jëm, ku waxut ci loolu sax duñ wax ak yow. Loolu nag te bëgg gii ci am ci àdduna, mbiri àdduna yi, bëgg yàlla gi moo gën a foor, gën a rëy, gën a diis, gën a neex ci xol. Ba tax na nit yàlla yi ñoom buñ mosee bëgg googee dañuy mujj dara dootu safate ñoom ci àdduna. Kon bayit yi ma wax ni bayit wu foor la, wu rëy la ci bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ne benn saafara la am, genn garab la am, moo xam jëmm ma tawat wala xol ba am naqar naqar wala lu mën a xew rek, lenn na koy saafara, mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag nan la koy saafara léeg-léeg mu jaaxal, waaye mooy tudd gi mu koy tudd di ko tagg, tudd gi mu koy tudd di ko tagg, loolee mooy doon saafaraam. Wax na ne dikru nabiyil Mustafa wala muntaqa bee di waxoon naa ko fi yaakaar naa keroog, bil madxi aw bil salaati qismati wa ribxi bokk. Waaw, wax ne dalika lam ajidhu bi taxayuli. Wax na ne tudd gi muy tudd Seydina Muhammad, moo xam day julli ci moom wala mu koy tagg, tudd googi mooy ab cëram, mooy léppam. Nga xam ne moom dafa jàpp ne tudd gi nga tudd loolu lu rëy rëy la, loo xam ne ay pexe sax mayewu ko. Man waxtu ne ngay tudd sa làmmiñ Seydina Muhammad di ko tagg wala ngay julli ci moom noonu, loolu ay pexe mënu ko maye. Dalika lam ajidhu bi taxayul bal nittuhu bi mahdi taxsiisil ali, mooy jagleelu suñu borom laa ci am, moo tax ma mën a tudd sama tudd turam wa di ko tagg mbaa may julli ci moom. Bu ko defee loolu nag noonu liñ ci jànge mooy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu la war a mel ci xolub bépp jullit ak bépp murit rawatina. Ndax Seydina Muhammad daa wax sallallahu alayhi wa sallam ne laa yuminu ahadukum. Am na xadis boo xam ne sax da ko ca giñ, xadis bi daa ñëw ci ay nett yu bare bari, waaye am na foo xam ne da ko fa giñ wax ne giñ wallahi laa yu'min, mooy dama giñ ne waa ji amul ngëm, maanaam ngëmam matut, te itam yàlla nangoogut ngëmam, mooy amagoo ngëm yàlla, gëmagoo ci gàttal rek gëmagoo yàlla. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Mooy gëmagut yàlla li fee gënaluma ko, gën maanaam mu gën maa bëgg ci boppam, maanaam nga gën a bëgg Seydina Muhammad ci sa jëmmi bopp, li fekk àgg ko foofu gëmagoo yàlla dëgg-dëgg. Yemul ci loolu, min walidihi wa waladihi, mu gënal la say wayjur, gënal la say doom boo amee doom, gënal la nit ñépp ak ku mën a doon, li fekk àgg ko foofu amagoo ngëm yàlla dëgg-dëgg. Am na feneen foo xam da ko giñ wax ne walladi nafsi bi yadihi laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi. Am na feneen foo xam da wax ne wallahi, imaamul xaakim bi mu nett li da wax wallahi laa yuminu. Am na beneen nett boo xam ne wax ne lan yumina, mooy doo ko am mukk. Lan yumina, lan ji foofu loolu lay tekki, mooy doo mas a am ngëm li feek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënalu la sa bopp, nga gën koo bëgg ci lépp, li fekk ak gu foofu sa ngëm matagut dëgg-dëgg. Ba tax na gëm yàlla day mbir moo xam ni mbirum ruux la, mbirum ruux la, ndax ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ngëm di mate. Ba tax na yenn borom xam sax dañuy wax ne bëgg mooy jokkale Sa xol bëgg Seydina Muhammad, boo ko bëggee, wala nga bëgg Sëñ Tuubaa masalan, wala nga bëgg kenn ci nit ñu baax ñi, day jokkale sa xol ak xolam. Bu ko defee nag la ne ci xolam ci ngëm ak leer di sotti ko ci sa xol. Ba tax na boo seetloo fi ne ab taalibe ba Sëñ Tuubaa wax meloy taalibe, da wax ne ba ci jëkk mooy lan? Asidqu fi mahabbati cheikh. Maanaam melo yi nga xam ne mooy wane ne kii taalibe la, murid la bu dëggal, mooy ñeenti melo yi. Ba ci jëkk mooy nga bëgg sab sëriñ. Ab sëriñ boo ko bëggul mënoo jariñ ci moom, doo jariñ ci moom ilaa yawmi diin. Moo tax sart bi jëkk ci ak taalibe mooy bëgg Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñun ñëpp mooy sunu sëriñ bi gën a mag, nga xam ne mbooleem ñu dox ci diggante bi ay ñun ñëpp seen ñëpp sunu sëriñ li, waaye mu ñoo ñëpp mooy seen sëriñ, mooy sëriñ bi gën a mag ci yoonu murid. Kooku faw murid yëpp bëgg ko. Bëgg gi nga koy bëgg nag mooy tax moo leen lëkkale sa diggante ak moom. Loolu mbiri ruux la yoo xam ni ñi du luñ mën a gis, luñ gëm la ak lu nit yàlla yi xam. Mooy bëgg day lëkkale ñaari nit ak ñaari xol ak ñaari ruux. Boo ko defee nag ak waaju baax ju yàlla bëgg, day sabab la ne ca xolam di sottiku ci sa xol. Mi ngi mel ne jumtukaay yu yees yi dafa am lu ñuy wax Bluetooth. Bluetooth yi ñaari téléphone yi connecté wu ñoo mën a jokkalante. Su ñaari téléphone yi connecté woo, da nga mën a jël ab dossier fii jox ko bee téléphone. Waaye bu connexion boobu amul, da nga am dara, duñ ko mën a jokkalante, duñ mën a jëflante. Loolu nag mooy dox diggante taalibe bi ak sëriñ bi, mooy doxee diggante jullit bi ak Seydina Muhammad mi yàlla yónnoon. Bëgg dëgg dëgg bu amul, maanaam nga sa ngëm du mat. Su bëgg wéree dëgg dëgg nag, yàlla dogal la loolu mooy yéen am ngeen connexion seen diggante, dana tax la ne ca xolam Seydina Muhammad di rogalaat yenn ti leer di sotti ko ci sa xol. Bu dee ci nit ku baax kii nga topp itam noonu. Kon bëgg mooy li gën a mat a wut dëgg-dëgg, mat a gëstu, mat a seet li koy sabab ngir góorgóorlu ca. Kon loolu mooy li ëpp solo ci li ñuy wax bi. Bu ko dee loolu am na ci silaay leneen, mooy suñu borom da wax ne ba mu wax ne huwa udnu xayrin lakum, waaye foofu xam nga wax na fa ne wa yuminu lil muminina, wa yuminu lil muminina, yuminu lil muminina, xam nga day jamtal ne mooy maanaam ngëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla dajale mboolem luy ngëm ci xolam. Bu ko dee ngëmum googee nag, képp ku ko bëgg dib jullit, ngëm googee mooy rogalaat ci sa xol yow. Seydina Omar ibnul Xataab mas naa wax Seydina Muhammad, bi mu déggee Seydina Muhammad di wax ne balaa nit a ngëmam mat, mas na ko wax ne ko man kat in ya rasulallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Mooy nag yow ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ma gën a lépp ba mu des nag saa bopp, saa jëmm. Waaw, sama bopp nag moom laa jiital ci ñi ci des, waaye nag lu ko dul sama jëmm ji daal yaa ma ko gënal. Waaye Seydina Muhammad da ko wax ne ko dana ko laa walladi nafsi bi yadihi xatta akuna ahaba ilayka min nafsik. Mooy da ko giñ moom it Seydina Muhammad da ko ne déedéet, kon yow amagoo ngëm. Laa mooy amoo ngëm, laa mooy déedéet, mooy yow sa ngëm matagut. Waaw, ginnaaw léegi yow maanaam dëgg la maa la gënal ñëpp, waaye sa jëmm ji moom nga jiital ci man, kon yow gëmagoo, sa ngëm matagut. Da ko giñ walladi nafsi bi yadihi, maa ngi koy giñ ci yàlla mi nga xam ne sama nos mi ngi ci loxom, xatta akuna ahaba ilayka, bala nga am ngëm gu mat dama laa gënal sa bopp. Xam nga loolu lu xoromu la, lu xoromu xoromu la. Mooy yonente bi yàlla da ko yónni ngir mu jotal ñu ab message boo xam ni mooy diine ji, ngir mu jotali ko nit ñi. Loolu mënoon nañ ne yow ginnaaw dañ lay yónni sëñ bi nga wax ñu liñ la yónnoon, loolu koy amatul affaire bëgg niñ lay bëgg nii mu nga gënal sa bopp. Waaye li ko waral mooy bëgg googu ci la mboolem secret ngëm ne.
Loolu nag nit yi tasawuf yi dinañ ko xam bu wér, ba tax na fi ne nit ki ku ci ne ku ci yonent bi jox ndigalul nga sos ab tariixa wala nit ñi di jébbalu ci yow, boo ñëwee la nga leen di njëkk a leeral mooy loolu, mooy secret bi, mooy bëgg gi nga xam ne moom ngay bëgg sëriñ bi, ci ngay jariñoo, moo lay àggale ci li ngay am lépp. Mënoo joo jariñu ci yoon wu man di doon te bëgg gu wér dominé wut sa xol. Seydina Omar bi mu waxee lii, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ko tontee lii ma ko wax nii, Seydina Omar dajaa teg ne ko léegi nag fa innahu al aana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Léegi nag fi ne nii moom, waaye maa ngi doog a yëg ne yaa ma gënal saa bopp itam, yaa ma gënal ñëpp, waaye yaa ma gënal it sama bopp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko lan al aana ya Omar, al aan mooy yaa ngi doog a dikk, yaa ngi doog a matle, sa ngëm a ngi doog a mat, waaye avant li yow amugo woon ngëm. Loolu dañ ciy dégg ne kon bëgg gi nga xam ne moom la bëgg Seydina Muhammad mu gënal ko boppam moo ko may ngëm gu mat. Kon loolu mooy secret bi. Buñ gisee borom Daarul Muxti nii itam nga xam dina wax ne moom gis naa Sëñ Tuubaa bind ci loxoom seereel ko bëggum ko bëgg, mooy li mu ko wax ne ko ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, ne ko yow dañ la bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi.